Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellusiwaat di àndaat ak yéen ci seen téere boobu ñuy wax Hisnul Muslim, ñuy fàttali wante ñaan yi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale ci palaas yu fasantikoo ak ci waxtu yu fasantikoo. Ñu ngi woon ci dars bi passé ñaanu ngelaw, kon ba tey mu continuer ci ñaani ngelaw yi. Kon bokk na ci ñaani ngelaw yi bii ñuy bëgg a wax mooy allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma fiha wa xayra ma ursilat bih wa a'uudu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bih. Mu ni allahuma yow Yàlla, inni man de asaluka maa ngi lay ñaan xayraha yiwu ngelaw li, maa ngi lay ñaan ngelaw lii nga may ma yiw wi mu àndal ak yiw wi nga xam ne moo ne ci biir ngelaw li ak yiw wi nga xam ne moo tax ñu yónni ngelaw li. Waaye wa a'uudu bika maa ngi làqu ci yow, maa ngi muslu ci yow, maa ngi ñaan nga làq ma min sharriha ci ayu ngelaw li, wa sharri ma fiha ak ayu li nekk ci biir ngelaw li, wa sharri ma ursilat bi ak ayu li tax ñu yónni ngelaw li. Kon ab jullit su fekkee ne gis na ngelaw, ngelaw boo xam ne dafa am doole, mooy ngelaw yi nga xam ne dafay puus nit ñi dem bay daaneel garab yi wala muy daaneel ay miir, ngelaw loo xam ne du ngelawu naturel, kon dafay ñaan ñaan gu mel nii wala ñaan gu mel ni moom bi passé. Mu ñaan borom bi tabaraka wa taala lépp loo xam ne mi ngi ci biir ngelaw li ak lépp loo xam ne moo tax ñu yónni ngelaw li ak lépp loo xam ne mooy ngelaw li ci boppam li mu indi ci aw yiw mu ñaan ko ko, waaye lépp lu ngelaw li indaale ci aw natt wala ay wala lu nekk ci biir ngelaw li Yàlla musal ko ci tabaraka wa taala, nga xam ne moom rek mooy musle. Kon ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal ñu ci ngelaw, musal ñu ci ayu ngelaw, musal ñu li tax ñu yónni ngelaw. Ndax xam ngeen ne borom bi tabaraka wa taala am na dëkk yoo xam ne ngelaw la leen alage. Kon wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu, Yàlla ay soldaaram moom rek moo ko xam. Kon ñu baamu ñaan gi: allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma fiha wa xayra ma ursilat bih wa a'uudu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bih. Kon ñal leen jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.